Ko ci secteur njàng bi, rawatina ñi amaloon tey ji marché bi.
Waaw, Moustapha Diagne, li mu wax dëgg la, parce que enseignants yooyu nekk ci classe passerelle yi, UNICEF moo leen jëloon en charge, donc normalement ñoom c'est des.
D'accord, Ndeye Dime, sa micro baaxagul, dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Ñu daal di wax Mansour par rapport ak situation bu jàngalekat yi nga xamante ne tey jii nekk nañ ci classe passerelle yi, ndax mën nga ci ñëwaat tuuti?
Xanaa du gouvernement bi moo fi annoncé woon ni ren dafay recruter 5000 enseignants, 5000 jàngalekat. Boo boolee ñi nekk ci classe passerelle yi, boole ñu am diplôme professionnel d'enseignant, ñëpp boo leen dajalee motuñu 5000 jàngalekat. Donc nombre boobu ñu bëgg a jël, wax dëgg Yàlla, fan lañ ko jëlee? Biñ ko fi annoncé la ñu ni am na ay jàngalekat yu ñuy jël yoo xam ne dañuy topp wàllu militant wu politique. Ba léegi kenn weddeegu ko. Xam nga la mooy dëgg? Réew mi nañ ko amee woo xam ne dafay sell. Gis nga ndey, même fekkee am na benn parti ci waa Sénégal ñoo xam ni waa UNICEF dañu dugal seen loxo ci benn programme bien déterminé, mais balaa ñoo noppi, ñoom ministère waroon nañu noppi ci seen programme, xam ni lii dañ leen koy taawul benn moment, bu ñu noppee ñoom ñu yeggale ko. Mais jël ay jàngalekat di leen sànni, ay jàngalekat yu nàmpal, police ñëw di leen sonal, di leen taxañi dugal ci oto. Lan moo tax Sénégal suñu état yi duñu leen wax ni nit ñi dañu am droit wu manifester, dañu am droit wu dox, nañ leen bàyyi ñu dox, ñu encadré leen? Mais taxañ taxañ, jël dugal ci oto police. Léegi xale bi fekkoon doon dafa am asthme, après étouffé dee ci biir oto bi. Gis nga, il faut ñu arrêter jaay doole gi nekk ci Sénégal, jaaduwul. Ab gouvernement dafay am plan, dafay am pexe pour mën a trouver solution pour ay njabootam. Lii nag incompétence la, amuñu benn solution tey pour corps yi wuute ja wàllu jàngalekat yi, diplôme professionnel yi, passerelle yi, ñii ak ñeneen ñoo xam ne soxla nañu ñu jël leen. Bu élève bu ubbi, école ubbee, am perturbation, parce que waa CUSEMS ne woon nañu 5000 jàngalekat yi ñu annoncé, dañuy jël ñu am diplôme professionnel, bu ñu noppee gap bi des ñu complété ko ci ñu am diplôme universitaire. Génnewuñ ci benn rapport ci seen recrutement yooyu.